Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nit seetaan, ñoo leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme ni ñu ko baaxoo def rek, chaque instant ñu ànd ak yéen ci information yi ak leeral yi. Ñuy jéglu bu baax baax nag, jamono yi xaw na noo gëj a def vidéo, xaw na noo gëj a live, waaye ñu jàpp ne yitte yi la rek. Tey dañoo génnoon, moo taxoon yu ci bari, wax dëgg Yàlla, ñu gëj ci kër gi. Waaye nag toujours rek ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Tey nag vidéo bi li ko waral mooy que ne ñu bëgg waxtaan tuuti ci li nga xam ne mooy yu bari jafe-jafe yi nga xam ne dafay am ci ñi nga xam ne ñooy wut ay visa fii ci ambassade Italie bi nga xam ne moo nekk Sénégal. Yu bari nag ay révision yu bari di ci am, yu ci bari nag ñu bëgg ci andi ay leeral rek, ay tënk yoo xam ne sunu xalaat nañ ne loolu moo koy waral. Te it loolu it, wax dëgg Yàlla, gis nañ ci yu bari yoo xam ne loolu moo koy waral. Kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te seetaan vidéo bi te partagé ñu. Boo xoolee lu ci mel ne regroupement familial, regroupement familial maanaam fi mu toll nii boo xoolee, maanaam képp ku ko déposé da ngay toog un an wala 10 mois. Am na sax ñoo xam ne duñ toog ëpp na un an wala sax di dem. Te li problème ba mooy que ne yu ci bari ay notices yi ne am mooy que ne information yi ne am mooy que ne dañuy dem ba mu jaar ñu woo leen, jox leen seen passeport. Bu ñu xoolee dañ naan ay document bu manqué la woon, wala document boo xam ne da nga ko waroon traduire ko, wala document boo xam ne da nga ko waroon légaliser, wala da nga ko war a poster. Loolu lépp it di loo xam ne lu teguwul ci yoon la, ndax nit ki boo téyee ay document un an war nga ko, bu fekkee dafa am lu manqué, normalement da nga ko war a woo ne ko lii ak lii ak lii moo manqué. Waaye léeg-léeg it ñun ñooy def jafe-jafe yi nga xam ne moo tax ñu ni daax, parce que léeg-léeg da ngay gis koo xam ne si day bëgg a andi soxnaam, dem defar nulla osta ba pare soog a def certificat mariage. Te loolu it xam ngeen ne du yoon, ndax bu fekkee ne dangaa dem di bëgg ne damaa bëgg a andi sama jabar, war ne kii sa jabar la, wax dëgg Yàlla avant boobu waroon ngaa mën a am certificat mariage ba pare war ne kii sa jabar la. Waaye dem am nulla osta, wax ne sama jabar la, ba ñu jox la nulla osta ba pare nga bëgg ñëwaat nag wut certificat mariage, loolu moom wax dëgg Yàlla bu la ambassade dàqee maanaam bu ko maanaam bu mu la metti ndax yaa tooñ. Ak yeneen yeneen yoo xam ne it dafay bari ci kër lu ci mel, lu ci bari it lu mel ne regroupement familial ba tey, ñi nga xam ne dañu bëgg a indi seen doom wala ñu bëgg a andi it lu mel noonu, léeg-léeg dangay gis ne maanaam këyit yi jóge Sénégal léeg-léeg da ciy am ay jafe-jafe yoo xam ne lu ci mel ne copie littérale nga xam ne maanaam yu ci bari commune bi fi nga koy jëlee, mairie bi nga koy jëlee, léeg-léeg dañuy def ay jafe-jafe yoo xam ne maanaam léeg-léegi date de naissance yi mën nañ cee juum, wala tur bi mën nañ cee juum, wala sax ñu bañ cee def turu papam wala turu yaayam. Te loolu yëpp it xam nga maanaam faute la boo xam ne bu ko ambassade xoolee mën na laa dàq. Yu ci bari it léeg-léeg damay gis sax ay documents yoo xam ne day jóge ci mairie bi, te sax wax dëgg Yàlla da ngay xam ne document bi boo jàkkaarloog moom rek xam ne bu demee dañ lay réviser, parce que am na loo xam ne léeg-léegi dañuy dem déposer seen kayit ba am visa, ba sax ak dañuy déposer seen nulla osta ba nulla osta bi ñëw, ñu bëgg ñëwaat lijjantiyaat yeneen kayit yoo xam ne da nga koo am ci kaw nulla osta bi. Te loolu nekkul yoon, parce que nit ki boo nee sama doom la rek, ay document bi yëpp war nga ko am avant nga koy déposer nulla osta, parce que nulla osta mooy wane ne ah kii kat li mu wax moom dafa wax ne maam kii doomam la, kon nag firndeel nañ ne doomam la, moo tax ñu jox ko nulla osta bi. Mais boo firndeel ne sa doom la ba pare ñu jox la nulla osta ba, nga waat gañ nga demaat Dakar bëgg faa wutaat beneen document bu wane ne day wane ne sama doom la. Bu ñu xoolee date de, maanaam ñaari date yi, date bi nga am nulla osta bi ak date bi nga am document boobu, dañuy xam ne lii kat jaarul ci yoon. Deuxièmement, maanaam deuxième fois bi ñu maanaam ñu bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy defar document yi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy préparer document yi pour mu dem ambassade. Ñu ci bari nag, ñi ci ëpp Sénégal la nekk, waaye ñooy foofu it ñeen ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne nit day am rendez-vous, mu war koo préparer ay dossier am avant rendez-vous bi ñëw. Déedéet, day bàyyi ba mu des benn fan, ñaari fan, ñetti fan, mu bëgg koo préparer document yi mu war a yóbbu. Bu ko munta am nag, maanaam yam ci am rek lay yóbbu, maanaam ya ca manqué moom du ko mën a am, parce que temps bi mayu ko ko. Ak wax dëgg Yàlla it, te document yi am na document yoo xam ne boo koy lijjanti day jël temps, ne temps bi nga ko war a déposer, temps bi nga ko war a jëli. Waaw, léegi nag boo bàyyi ba mu des 2 fan wala 3 fan nga bëgg koo lijjanti ci boobu nag, bu xatee rek maanaam la nga am nga yóbbu, te it loolu pour ñu dàqale ci day yomb. Kon ñuy joxe ne képp koo xam ne yaa ngi def regroupement familial, bu ñu la joxee rendez-vous rek, maanaam bu rendez-vous bi jegee un mois rek, mën ngaa commencer préparer say dossier, parce que xam ngeen ne léegi postuler Dafa xaw a jafe. Apostille bi nag danaa ci taxaw tuuti, parce que dañoo gis ne jamono yii ay documents yu bari ñu ngi koy nga gis ambassade yoo xam ne apostille yi dañ naan baaxul, apostille baaxul. Te apostille nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ñi nga xam ne ñoom ñoo koy defar naan fu, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jëlaat di ko defaraat pour nga yóbbu ko ambassade, parce que apostille bi dafa neex a contrôler. Li tax mu neex a contrôler, dafa am ci kaw, soo xoolee ci kaw dafa am codice couvert. Codice couvert boobu, maanaam boo xoolee pour nga contrôler ko rek yow, parce que sa téléphone sax boo jëlee, soo duggee Google rek, boo ko defee, maanaam codice bi boo ko scanné rek, maanaam da lay wax ni bii baax la wala baaxul. Noonu la amee ci ñi nga xam ne ñooy déposé visa tourisme. Visa tourisme loolu ñuy tuddee fiducia bancaire yi tamit jóge Italie lu ci bari, boobu it dafa am codice couvert. Codice couvert boobu maanaam ñoom dañuy contrôler rek ndax baax na wala baax. Bu codice couvert bi baaxul, bu ñu xoolee ne gis nañ benn document baaxul ci rek, dañuy daal di arrêté sax, du jar sax ñuy continuer di xool yeneen document, parce que dootu leen doy. Dan naan fi mu boo xoolee suñ lay dàq, dan naan la maanaam kayit yi ñu, maanaam kayit yi nga préparé andi ñu ko, maanaam ñun wóoluwuñ ko, dañ ci am ay doute. Kon kooku doon la may visa. Tey de rek ñu bàyyiwaat xel ci ñi nga xam ne ñooy déposé visa tourisme. Visa tourisme, ci rendez-vous bi la problème bi jëkk a amee, parce que rendez-vous yombul. Rendez-vous visa tourisme actuellement nii yombul. Ñu bari nag ñi ngi koy naan dañ koy jëlal nit ñi, da nga leen fay 300 000, 400 000, 500 000. Mais léegi boo demee ba ci biir, ñu ci bari mën na la jox rendez-vous, mais jour ba pour nga déposer nag, loolu mooy problème. Te nit ki boo ko joxee sa xaalis ba pare, mu jox la benn rendez-vous, avant rendez-vous bi ñëw moom jot na xaalisam, kon kooku du ci sonn. Tey nañ bàyyi xel ne maanaam fiducia bancaire yi dafa am codice couvert. Fiducia bancaire yi nag léeg-léeg ñi koy defar maanaam bariwul, ndax ñi am autorisation pour defar ko bariwul. Waaye léeg-léeg da ngay gis sax ku nekk Sénégal ne da koy defar. Loolu nag jaaxal ñu trop, parce que léeg-léeg dañuy gis ne maanaam ñi nga xam ne ñooy defee, ñoom ñoo wax ne dañ koy defar. Soo xoolee waa Italie, li ñuy defaree un an bi, ñoom li ñuy defaree maanaam un mois bi, ñoom waa Sénégal moom la ñuy defaree un an. Prix bi ñu koy defaree un mois wala prix bi ñu koy defaree 6 mois, ñoom dañ moom prix boobu ñu koy defaree, waa Sénégal di ko defar un an. Kon leer loolu daal dëgg rek da nga xam ne jaarul ci yoon. Ba tey ñu ñëwaat ci flusso, rendez-vous flusso yi. Xam ngeen ni ne fi mu toll nii taxaw na it, te it maanaam ñi ko bëgg maanaam bari na lool, waaye pour ñu jox leen ko mooy problème. Foofu it dinañ fi defaat beneen taxaw seetlu bu baax a baax ci flusso 2026 yi. Flusso 2026 yi, jafe-jafe bi ci am mës a am ci flusso, ndax flusso 2026 yi liñ ci maanaam biñ defee seen contrôle, ñoom wax na ne liñ gis ci flusso yi 2026 yi nga xam ne am na ci loo xam ne jaaru ci yoon, maanaam mosuñu koo gis ci benn flusso. Kon nag dinañ amaat tiitaange ne est-ce que flusso yi 2027 yi ñëw, est-ce que Sénégal la lañ ci bokk? Loolu nag question la, est-ce que Sénégal lañ ci bokk? Ndax am na réew yoo xam ne si maanaam ban gisee ñu defar ci flusso yi jëkk yi, ñu def ca ay kii yu bari yoo xam ne ay jaxasoo yu bari yoo xam ne jaaru ci yoon, ba flusso bi dellusiwaatee dañ leen caa génne. Kon nag Sénégal it nag tiit bu baax a baax, xam ne flusso bi ñëw it ndax danañ ci bokk. Yàlla def nag ñu bokk ci, waaye jafe-jafe yi bari na, te it seet nañ ne yu bari jaaru ci yoon. Lu ci bari nag, ñu ci bari dana leen jox nuloo sax, ñu ci bari mën na leen jox rendez-vous, waaye ñu ci bari mën nañu déposer, waaye jot visa flusso 2026 yi maanaam jafe na ci trop. Te it maanaam loolu lépp nag li ko waral mooy que ne yu bari yoo xam ne ci dafa waroon a jaar ci yoon te jaaru ci yoon. Beneen bi it ñu ñëwaat ci ñi nga xam ne ñooy jël xaalis nit ñi actuellement nii naan leen flusso am na. Flusso képp koo xam ne mën na laa wax ne flusso am na actuellement nii, maanaam dalay nax. Fi mu toll nii flusso tëj na, ñi nga xam ne ñoo déposé ñuy génn, waaye fi mu toll nii flusso 2027 yi commencé wul. Am na ñaa ñuy laaj xaalis naan flusso 2027 yi commencé juillet, octobre, waaye kenn mënu laa wax ban date lay commencé wul actuellement nii, parce que ñoom defaguñ seen benn communication wax ne jour bi lay commencé wala weer bi lay commencé. Te li Wolof Njaay di wax nag ne borom ndékki boo ko jëkkee yeewu da ngay dem tëddiwaat. Kon nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax, xam ne nag liggéey bi moom nañ ko gën a sellalaat bu baax a baax, surtout ñi nga xam ne it ñoom ñooy wax ñu leen di déglu, nañ ko gën a sellalaat bu baax a baax, ndax comme ni ko grand Pape Demba di waxe rek, tool la boo xam ne kenn ku nekk mën na cee bay sa waar. Kon nag ñun ñëpp nañ bay sunu waar, te it kenn ku nekk buy bay waaram rek na sóoraale wàllu jàmbur ba mu gën a set. Kon jaajëfal nañ leen bu baax a baax, xam naa ñoo leen jox rendez-vous incha Allah ci kanam ci live bi. Jërë ngeen jëf.